Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatullahi wa salaamuhu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa radiyallahu wa arda an cheikhina faxril islaami wa mujaddidihi Ahmadil Xadim. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñiy teew ñëpp di dégg suñ kàddu, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi, di leen ci ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo a Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko te wéral ko, mottalil ko mboolem ay naalam te yàgg ko ànd ak moom. Di ziyaara it mboolem kilifa yi teewoon ci jataay bi yépp, buñ ci tuddee Sëriñ Xaadim moom Alxaaji Daam mi nga xam ne moo jóg léegi, mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu nag ak a ziyaar bu baax suñ kilifa gu baax gii di Sëriñ Xaadim Mbàkke Astak. Ni ko sëñ Sidi waxee rek, xam naa ne man ak moom léeg-léeg ma di ko wax ne ko li ñaan ay seex de, léeg-léegi nit la ca xelum moroom ja mu di ko wax dañuy dal lu baree bari. Ci bëccëg rek bi ma ne sëñ Sidi ba mu jógee gaawaan yàgg na, dama ko war a woo, ma génne téléphone bi xool ak naaju gisuma, ma defaat sama poche, damaa agsi ci baas bi rek gis na moom woo na ma même pas 3 minutes, nga xam ne ba may xalaat loolu xëy na moom it boobu ma ngi koy def. Kon li mu wax rek moo ne ci ñun, waaye moo ne ci njaboot gépp. Jëmm ji moom bu ñu yee wax ci moom di wax, bu yàggee sax ñi xamut mën nañoo yaakaar ne li xew jamono la, daa am fu mu la féete nga bëgg tax loolu, waaye déedéet. Maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk tuut tànk, ma nekk kër sëñ Abdou Latif, te dañuy wax ne gone du fàtte. Sëñ a sunu waajur dégg naa xamuñ ko, waaye dégg naa dadaa wax naan booy lebal lu rafet boo nga lebal ku ndaw, ndax ndaw xuma ne fa lan la du seey, maanaam ndaw du fàtte. Maa ngi fàttaliku bis ñu ñëw xayra suñ kër maam, moom mii mu ñëw fa, booba jamono melut nii, yàgg na lool, ay année 92 la wala 91. Waaye ba mu ñëwee gis naa ne yañu waroon ñun jamono booba lay joxe di joxe ba dese yenn 200 ci jamono boobu. Bi mu jógee di dem ñu ne diw de amuti daal, mu ne kan, ñu ne man, mu yëkkati 200 bàyyi ko fa. Lii taxawaay la boo xamante ne mës sa gàntam lu lenn. Te li gën a foor nag nga defal ko nit mooy taxaw ko ci formation, maanaam ci njàngam. Ku ne xam na ne gone buy jàng lu ko jëlee ca daara ja rek lay wax, waaye moom méthode bi mu amee woon, donte nekkuñu woon fu mu ñuy gisee jamono bu nekk, waaye fu mu ñu gisee rek liñ bëgg rek la ñuy wax. Waaw, ku ci gaaw mokkal daal dama lay yóbbu barab sàngam nga def nangam, booba ay karateeg yu mel noonu, weloog yu mel noonu rek la ñuy xalaat. Bu ko defee wax jëm la koy wax, yow daara ji doo fas yéene jóge, da ngay fas yéene yitte ji nga am jëpp mooy mokkal alxuraan ba bindu ko. Loola nag moom la kenn mënta fay, moom la sëñ Sidi mii di wax ci xolam ba mënu ko wax, man mii moom laay wax, keneen moom lay wax. Li commencé ci sëñ Daam ba ci Moustapha, ñëpp bu événement jotaan day defal ñay mag yére yoo xamante ni ñoom ñoo koy bokkale, ñun ndaw yi ñu bokkale ay yére. Loolu taxawaayam la, te loolu bi mu koy taxawee boo ko dee wàññi ci ay at, 20 at yu teg tuuti la, ndax sëñ Aas bi muy nelaw 20 at ci la toll. Kon moom buñ toogee fii ci jataay boobu ba léegi ñu naan dafa baax, dafa baax, dafa baax, loolu moom ñun mbokk yi ñoo koy njëkk a wax, ndax dañ naan buñ nee nit baax na ñu ne ndax mbokk yee ko wax, waaye ñun ñii ay xale lañ, ay xale lañ toll ci digg àdduna, waaye buñ mënee taxaw di wax wax yu mel nii, li ko sëñ si di waxee woon ca jàngam ya, maanaam da lay taxawu ci sag ndaw nga nekk mag mu continue di la taxaw. Sëñ Sidi mi ku gis ni mu ñëwee, bi ma ko jotee barki dem dama ne ko yow moom am nga ngànt, waaye dana ma mënumaa ñàkk ñëw, ndax ñi xam-xam nañ li may wax, am na lu dal ci kawam loo xam ne keneen ku mu daloon ci sa kaw jamono yii moom bis bi mën nga koo joxe ngànt bañ caa teew. Kon daal li ñuy sàkku ci mbooloo mi mooy wax ji guddal gi mën naa bañ a njariñ, Waaye li am njëriñ dëgg-dëgg mooy ñu ñaanal ko suñ borom gën koo yàggal, ñu ñaanal ko suñ borom yokk ay xéewalam, ñu ñaanal ko suñ borom yokk ko ak wér, ba mboolem naal ak yéene yi mu am suñ borom defal ko sutura, defal ko tawfiq ba mu àggale ko na mu ko bëggee. Ndax nit moom boo ko taxawoo bam xàmmee dañu réer mën a wutal boppam rek mënoon nga koo bàyyi, waaye déedéet. Léeg-léeg mu jël téléphone woo la, day wax ak yow ba yow yaay mujj am kersa. Sëñ Siidi mi da koy dal, man mi damay dal, te moo ne mënoon na ne jamono ji xat na, aw ma yitte nangam nangam, waaye moom moo lay wool boppam, ngeen wax bam dagg mu woote waat, ngeen wax bam dagg, te lépp daf lay jox ay conseil, di la wan àdduna, di la wax. Loolu nag buñ koy wax jataayub seede moom, wa man yaktum shahada fa innahu aasimun xalbu. Seede moom bu jotee ku ko nëbbu bàkkaar ba nga def nit ñi xamuñ ko, waaye sa xol moo ko def. Loolu nag lañ fas yéene wut mu dal ñu. Moom daal di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral. Xañ na sëñ Siidi fi mu ubbee moo tax moom foofu rek lañ mën a waxee. Biñ koy jox maa ngi koy tooñ naan ko xam naa ne di nga yéegal niveau bi, ndax moom ku ko xam-xam xamee ko ci wet googu, waaye moo tax daanaka luñ bëggoon a wax rek foofu dong lay mën a jëm. La ca dolli ko daal mooy gën a soññaat suñ bopp, ndax buñ ñee mbooloo mi ci ñoom ci lañ bokk, ñu gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu, gën a takkuwaat te nekkaat ci ginnaawam. Ndax man dama koy wax jamono bu nekk, kilifa goo xamante si nii addiyee Daaru Salaam yi ñuy laaj, nga xam ne dañ koy laaj di ko joxe ji, boo ma ci woowee ñu ciy wax naa ma man daal wax dëgg wooy nit daal di leen laaj daal xaw naa dis, dañ xool rek nga xam ne taalibe yu mag yi nga xam ne moom seeni pas-pas ak xam nañ cosaanul addi yi ak ñi nga xam ne xas nañ ko xam, ñooñe rek daanaka ñoo koy yëg. Waaye bu fekkoon ne day def bu addi yi jotee bu bindub laata taalibe bu nekk mu ne la aca, boobaa kenn du xam ban lim lay joxe. Waaye déedéet, day fexe ba lijjanti xaalisu boppam muy lim bu takk mu indi ko joxe ko. Ku mel noonu nag ku ko am boo yaafusee tuuti doo jëf, ndax boo ko dee xaar moom yaakaar naa doo jëf. Jumaa ji kazaalika lim ciy liggéey woowul ne diw kaay indi nangam def leen teg nangam, déedéet, moom koy day wuti ji ñëw nekk ci, ku ko ci fekk fekk ko ci. Ñaan ku dem ma dem, ku demul ma dem, ci loolu la nekk. Kon war nañu gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaayuwaat, gën a ajaat suñu yitte ci kaw te bañ a jàpp yu suufe yi. Ndax sëñ Gaawaan mii maa ngi koy wax démb ci plateau Bichri bi, buñ yaakaar ne barke bi daa ñëw muy doog a manal sëñ Tuubaa di ko jëfal, déedéet, demewul noonu de. Sëñ Gaawaan bi muy nekk ndaw la ko sëñ Tuubaa jaraloon. Sëñ maa ngi koy wax sëñ Ibra Mbirkilaan, sëñ Ibra Buso moo yoroon barabu soxna Asta Waalo bi, bam nelawee yàggu doomam ma nga fa, boo demee laaj ko lii may wax mu dëggalal la ko. Moo nettali na waajuram sëñ Masamba Faati moo fekkee keroog bi maam Seex Anta, sëñ bi ne ko seex loolu nga daa def de nanga ko fonk tey ndax damay ami gan. Booba sëñ Gaawaan da daa rëbbal sëriñ bi ndax amutoon alal jum téye, waaye fetal gum doon woon ci waajuram, maanaam ci soxna Anta Njaay la ko jële woon mu may ko ko. Boobu soxna Anta Njaay ngi dund, fetal gi lay jël di dugg ci àll bi di rëbb, bu amee ndawal bu baax ñëw indil sëñ bi. Bis nag sëñ bi ne ko nanga ko fonk ndax damay am gan ñu ma fonk, mu dem jaay fetal gi jënde ko nag. Sëñ Masamba Faat nee na keroog bi sëñ Gaawaan nekkee yabal ay nit ñu ne sëñ bi ñëwal xool ndawal gi fa la ko fekk, nee na sëñ bi ne ko ñëwal ñu dem xooli ji ko. Nee na bi ñu ñëwee fekk nag bi, sëñ bi daa dar gémmi gi ne ko seex lii lu mu ne ko li nga ma waxoon naa ko fonk kat, ndax dangaa am gan yoo fonk, te man loo fonk rek damay jaral, moo tax ma jaay fital gi jënde ko nag. Sëñ Gaawaan sëñ bu mag bi yëkkati tànkam ba mu tiim bopp nag wi, fekk ñu ngi ko tëral, mu ne ko seex de nii sama tànk bi tiimee nag wi, yàlla na nga ko tiimee mboolem koo maaseel. Loolu yitte ju kawe la, pas-pas la woon. Sëñ Masamba mii ñu tuddi bis bi itam, sëñ bi lim ci jublu du lenn lu may ñu roy ay meloom. Te sëñ Masamba wax naa ko waxate ko, li gën a rëy ci lu ñu war a roy ci moom ñu ndaw ñi mooy yitte ju kawe. Sëñ Masamba mës sa bëgg cër bu ndaw. Ba sëñ Tuubaa woo leen moom Cheikh Amadou Moustapha, sëñ Fàllu, sëñ Amadou Roqee Buso, wax leen waxam ju rëy joojee, ba mu àggalee dana alhamdulillah, am rek lañ bëggoon te dinañ am, ndax xam nañ ni ñuy amee.
Ba leen sëñ bi woowaatee bis di leen gërëm ne leen ku ne na wax li mu bëgg, dana ko man damaa bëgg doon yow. Sëñ bi ne ko loolu de faat na, waaye fu ma néewut nga ne fa. Wax nañ ne sëñ Masamba bari na ñu ko gis ne gis naa sëñ Touba te fekk sëñ Masamba lañ gis, ndax niru gum ko niru woon. Kon kooku it bu ko sëñ bi indee tey ngir ñu jàng ci moom yitte ju kawe la. Buñ demee ba naan lu sëñ bi bind moo ko maas, sëñ bi doon waxtaan sëñ Saliou Samb tudd na ko, moom kese nekkutoon bindkatu sëñ bi, moom kese nekkutoon maaskatu sëñ bi. Waaye loolu bu jëlee bàkk woowu féetewoo ko, mooy daf caa amoon ak ràññeeku ba mujj ñëpp xam ne lii ab cërama ñu bàyyee ko. Ba léegi nii boo gisee mbind miñ ni sëñ Masamba moo ko bindoon ci loxoom, defar jaafure yi, def dessin ya ko wër, ba léegi nii ñiy defar wàllu woowu jotaguñ ko, te loolu yitte ju kawe moo ko mayoon. Yitte ju kawe nag buñ koy wax, murid yi mën nañoo bañ a xam lan lañ ci jub, waaye yitte ju kawe moo sos yoonu murid. Sëñ Tuubaa keroog ba mu wootee dana yonent bi moo ma feeñu nee na naa yar sama waa kër ci yitte ju kawe. Yitte ju kawe mooy lan? Mooy man daal yu suufe yi xalaatuma ko, cër yu mag yi ca laa fas yéenee dem. Moo ne ku ko bëgg te dëggal man nga caa dem. Sëñ bu mag bi mu ñëwee mësta nangoo xool fu ndaw, mësta nangoo seddu cër bu ndaw. Nettali nañ ne listixaar xalwatu gi mu doon def Daarul Xuddus ca jàkka ja, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, dik ko ndigay lu rëy loolee ne ko martaba xutbu zamaan mi ngi waaj a ñëw ci yow, dama la koy jegeelal sax mu gaaw agsi. Moom cëram bëtam romb na cër boobu ñu ko fàgguloon. Ñim gis ñu ànd ak yonent bi tam bëgg a laal yonent bi, ñu ne dafa mel ne ab rideau moo dox seen diggante. Yonent bi ne ko xanaa xamoon fii ma nekk ak fi nga nekk doxum nangami junni at la. Mu ne ko waaye man sa gaa yooyu nga àndal ci laa bëgg a bokk. Yonent bi wax ko sart ya, mu jaayante ko, nekk ca mu metti lu ne mu jàkkonteek moom, waaye cëram ma ngi ca kaw rek. Dem ba àgg ca cër boobu, am na ci xasidaam yi fi muy wax naan tagg naa yonente bi ba mujj ma mel ne àndandoom ya. Waaye waxul ànd ak ñoom ma mel na noonu rek, waaye ànd ak ñoom, ànd ak yonente bi ci yaram, ànd ak yonente bi ci xol. Loolu yitte ju kawe la. Yitteem ju kawe jooju moo tax ba mu àggee foofa taxawut de, ndax bu doon ñaan naan naa mel ne Kaab, dem ba mel ne Kaab, naa mel ne Xasaan, dem ba mel ne Xasaan, taxaw déedéet. Waaye daa dem ba wa fi madihi jaawastu Kaaban wa Xasaana, nga xam ne moom day mel ne daal day jël dara sànni ne fee laa jëm, bu fa àggee faraat ko sànniwaat ne fële laa jëm. Noona lay demee nag ba àgg foo xam ne ab murit rek moo mën a dégg loolu ñu wax ko ci Sëñ Tuubaa. Ki doon waxtaan doon na ko junj, yitte ju kawe moo ko yóbbu foofu. Lii may wax xissa bu yéeme la, waaye li tax ma koy wax rek damaa xam ne yitte ju sëñ bi amoon ci boroomam am ko ci yonent bi moo ko fa yóbbu, te ñu nit war nañ koy wax di ko roy. Li tax ma koy wax it sawar ci loolu mooy daa jóge fu wér, ku ñuy wax sëriñ Seex Njaay, ñu miine ko sëñ Seex Njaay xari busu, bi mu nelawee léegi ci 3 at la toll. Keroog bi ñu ma koy tàggee gaawaan la ma fekk, gaawaan bu sëñ Sidi gii, kon kooku yàggutu faatu. Booba itam moom sëñ Seex Njaay moomu sëñ mut dem bu njaareem nijaayam la, moo ko nettali moom sëñ mut dem, sëñ Seex Njaay nettaliwaat ko ne bis damaa toog ak ku baax ki, mu ne ma Muudu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma liggéey bi de yéege na mag, ma ne mu ne ma liggéey bi yéege na mag, ma ne ko luy loolu, mu ne ma bi may liggéeyal Yàlla di ko jaar ci rasulullahi, bis daa jot yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ma say may jaa waratuta jaar ci man, nañ dem ma boole la ak sun boroom, lim lay jox mu di la ko jox. Xam nga boo déggee nettalikat yi dañ naan yonente bi di ko may di ko may bam jeexal, mu ne ko kaa ñu dem, ndax dañ koy misaal rek ci niñ miinee géew yi, kuy tagg Sëñ Xaadim ma di ko jox di ko jox ba mu jeex ma indi ko ci Sëñ Xaadim. Waaye kii moom ni mu nettalee te jële ko ci sëñ mu dem, nee na yonente bi dane ko jaadootut say may di jaar ci man, nañ dem ma boole la ak sun borom. Loolu nag mbirum baatin la, mbirum baatin nag ku ci xamul dara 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 buñ la koy wax di yëf yi day mel ni léebu gu luppi. Waaye ku jàng alxuraan, jàng sayyidatuna Maryam la ko yàlla defaloon ci ay kéemtaan ak i jagle, te muy jigéen te du yonent, nga xam ne yàlla ba léegi mi ngi maye. Yàlla moomu moo def Sëriñ bi ànd ak yonente bi ci sun boroom. Bañ àggee, yonente bi ne ko ki ma la doon wax mi ngi nii. Nee na sun boroom ne ko assalaamu aleykum yaa abdallahi wa xadima rasuli. Kon sun boroom sëñ Tuubaa la nuyu. Sëñ Tuubaa wëlbatiku ne yonente bi wa aleykum salaam yaa rasulallah. Yonente bi ne ko gis nga de, fii de ku ma fi mas a indi ba nga ko nuyoo rek la yëg bànneex ba fàtte ma, waaye moom lu mu xam ci lu baax man la ko yéene. Sun boroom ne ko ginnaaw noonu ngeen demee de, maqaama mii ngeen ma fekk maa ngi fépp, waaye maqaama mi yow yonente bi da ngay ñëw toog fi te la nga yoroon nga jox ko. Maqaama moomu bu fekkee jàng nga da nga dégg buñ noddee ba pare yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo santaane woon ne ku dib jullit boo déggateeg noddu bu daanoon nag ma ñaanal al maqaamal mahmud, ndax Yàlla moo ko ko digoon te ba bi muy faatu di génn àdduna waxut ne Yàlla jox na ko. Maqaama moomu nag Sëñ Tuubaa ci liggéeyam ba ànd ak yonente bi ca sun borom, ca la sun borom ne yonente bi ñëwal jël maqaama mii te jox Sëñ Tuubaa li nga yoroon. Kon mooy liggéey bi yéege na mag, ndax fa yonente bi nekkoon Sëñ Tuubaa yéegal na ko mu dem ci maqaama mii mu doon sàkku ci sun borom, te ñu ngi ko koy ñaanal ba léegi. Moo tax boo gisee Sëriñ Tuubaa bind ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haatihi alxuruf qaddamahu llahu ala jamii alaalamin. Yàlla de dogal na ne man mii bind araf yii maa gën, maa jiitu ci mboolem lu mu bind. Loolu maqaamam yonente bi la doon waxee. Maqaamam tuxu na, du maqaamam Ahmad Bamba mii ñu xam, du maqaamam Xaadimu Rasul, waaye maqaama meneen la. Ñun nag maqaamam Xaadimu Rasul moo gën a rëy ci lu ñuy waxtaan Sëñ Tuubaa, te léegi moom maqaama moom tuxoo na fa. Kon loolu yitte ju kawe la, pas-pas la. Loola nag ni ko sëñ bi waxee, dee deelu mayewu, dee wetti moo koy maye. Am liggéey Sëñ Tuubaa bi ku jàpp ne da ngay toog teg say pion di calcul di def nii di def nii ba am li nga bëgg, wallahi lancim da ngay nax sa bopp. Maanaam futtiku jaayante mu jaral la la sëñ Gaawaan waxoon, loolu dong moo ciy maye dara. Waaye léeg-léegi nga gis nit mu sonn ci liggéey bi lool, waaye du dox. Maanaam du dox, bu ma nee du dox mooy maanaam toujours li ñu waroon a gis ci koy liggéeyal Sëñ Tuubaa duñ ko gis ci moom. Kooku la ko waral mooy la yitte ja dëgg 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 nekku fa, maanaam jubluwaay ba dëgg dëgg du sëñ bi, maanaam ay pexe la ak leneen. Kon loolu ngal la bu mu ñu dal ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi. Tey fàttaliku nag ba mu fiy ñëw nam fi ñëwee woon, ba mu fiy nekk ay jamono nam fi nekkee woon. Buñ gis lii tey rek ñu jàpp ne Sali naka jekk nii la mel ak Sëñ Xaadim, déedéet. Waaw, nekkoon na fi, amul kër gu moomal boppam, loolu nañ koy fàttaliku surtout ñu ndaw ñi. Nekkoon na fi, amul kër gu moomal boppam, nekkuwaay bi demewut nam war a deme, waaye terewut nag mu xam ne liggéey bi daal dañoo war a liggéeyal sëriñ bi te dañ cee war a nekk ba keroog lu ñu ciy fekk fekk ñu ci. Loolu yitte ju kawe mun koo weesu. Bis mas na may wax ak moom comme ni ma koy waxee rek, nga xam dalay jàngal àdduna, lim lay wax sax yow boo dee boroom xel yaay toog ba gis ni kii lim la doon wax lii la ci jublu. Bis wax nañ mu ne ma bay doog a ñëw fii gis tefes gi antiquaire yi nga xam ne dañ fee bari, comme ñi nga xamante ne ay murid lañ, ñi fi njëkkoon daanaka ci tefes gi lañ daa nekk. Te booba it man naa am man nañ lay jox xaalis bu bari, waaye nee na bis damaa toog gis géej gi muy duusu di dóor ci kaw mbaar yi. Nee na ma xalaat ma xam ne lii day tux, mbaar yi moom balaa yàgg dafiy jóge, ndox mi dana nangu barab yi yépp, te boo demee ni mu ko waxee noonu la amee. Nee na ma xam ne kon liggéey bi nekkut ne taalibe yi da nga leen di fekk ci tefes gi, waaye da ngay toog ci dëkk bi ñu xam ne fii nga nekk ñu di la fa fekk, nga man di def ci ñoom la nga war a def ci ñoom, waaye di jaxasoog waa dëkk bi ba keroog saw melo di leen convaincre ñuy fekk ci njàngaleem sëñ bi. Loolu am njàngale mu rëy rëy la. Bu doonoon sama classe gi boo xëyee dem fële rek am sa xaalis bu doy, da ngay toog dem ci hôtel yi nekk sa bopp. Waaye moom booba gis na ne am na mission bu mu war a liggéey, yitte ji kawe na, moo tax mu taxawal lii. Kon daal Xam naa buñ kiyee dañuy gën a guddal, waaye daal ñun suñ fi ñuy gën a waxee daal mooy yitte ju kawe ji. Yitte ji daal nañ fexe mu kawe. Ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadal, ku ne xam na ne cër bi mu seddu ci Sëñ Tuubaa ndawut, cër bu rëy rëy la. Waaye moom rek lañ gis Sëñ Tuubaa ci ndénkaanam bi mu koy dénk boole na ca ne ko tedd nga ci yitte ju kawe lañ koy mën a amee. Ne ko bul waru mukk ñu naan la sëñ bi doomi diw ak doomi diw, ndax tedd nga duñ ko jëlee ci ay maam, waaye ñu ngi koy jëlee ci yitte ju kawe. Kon daal ngalawaay nañ yéegal pas-pas yi te bañ a nax suñ bopp. Am na loo xamante si ni nax sa bopp la. Bu sëñ bi wootee nga ne yoruma, bu sëñ bi wootee nga ne yoruma, wala damay liggéey ji, wala awma jot, wala awma temps, wala nangam, wala kii warta defe nii, loolu doxul ab liggéey. Liggéey bi Sëñ Tuubaa moom dañ ciy nekk yamale lu ne ñu wax la ko ci, lu ne ñu def la ko ci, waaye bu joxe jotee itam nga joxe. Xam nga sëñ Gaawaan mi jaay ak fitalam gum daa liggéeyale sëñ bi ngir bëgg lu neex sëñ bi, kooku moom yaakaar naa bu doon jamono jii buñ ñee aw sas, waxuma ay téléphone yooyu, waaye otoom sax da koy jaay joxe. Loolu mooy yitte ju kawe. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, di ñaanalaat sëñ bi bu baax, di sant nag xañ ne ci turam mboolem mbokk yi nga xamante si ni teew nañ fi. Buñ ci tuddee daayira yi, lu mel ne daayira Maxaalixu Niiraan jóge ba Dakar, day wëllëre sëñ Sidi mii boobu ba léegi ñi ngi fi, wax dëgg Yàlla jàng fi njàng mu am pëstéef. Kasaalika daayira Xidmatul Xaddim bi jóge Gaawaan Jidda ànd ak sëñ Sidi ba tey, daayira Miftaaxul Muna jóge ba Touba, ñoom itam kasaalika jàng fi njàng mu amaam solo, ak mboolem yeneen mbokki daayira yi nga xamante si ni ñëw nañ fi, Miftaaxul Xuyóor jóge ba Ndaayaan, ak mbokki daayira yi nga xam ne nag ñoo leen doon dalal, muy Xidmatul Xaddim bu Sali Daaru Salaam ak Masaalikul Jinaan, muy ñaari daayira yi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi. Kon daal ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal sun borom def leen ay murit saadiq te def ñu ko ci baaxu sëriñ bi, defal ñu nag ay xéewal yoo xamante si nii day nekk ci sunuy loxo te bañ a nekk sunuy xol, nga xam ne fu sëñ bi nee acca rek ñu daal di def na mu ware. Ni ko sëñ si di waxee, xol bii mu am man mii kasaalik jàpp naa ne bari na ci murit yi ñu ko am. Kon nag képp ku am xol bi daal Yàlla na la ko suñ borom defal, barke borom Gaawaan. Ñi ngi jégalu bu baax, xam naa ñi ngi wax yéene, waaye lu ci dëng daal ñu jéggal ñu ko te xam ne ndigal la ñuy jëfe rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Afia, wax ji am na solo lool te tegu na ci xam-xam. Am na suñu boroom taxaw la itam bu baax a baax. Liggéey bi nga nekk di jàngale alquran, di yar ndaw ñi, yor ab daayira di leen tarbiya, loolu rek mooy liggéey bi, mooy li nga doon wax léegi. Kon ñu ngi ñaan suñu boroom sàmm la te taxaw la bu baax a baax, guddal sa fan.